Salaamaaleykum xarit, soppe, doom ndey. Ah, man la de, sa doomu ndey, sa soppe bi ndeysaan. Ah, nga bëgg ko lool, am foo ko teg ba moom mu jaaxal ko ndeysaan. Ah, muy njëkkalante rek at mi ñuy waaj a jeexal di waajal dugg at mu bees, ñëw fëgg sa bont rek di la baalu si àq. Waaw ndeysaan, dañ koy baaxantal rek, waaye xam ne ndeysaan jàppaloo kenn àq. Macha Allah, yow itam kenn jàppalu la àq ndax mbaax gi ci yow, ubbeeku ci yow, oyof gi ci yow, ndeysaan mën a muñ ak lewet gi ci yow. Macha Allah, ñu ngi lay ñaanal Yàlla rek nag at mu bees mi ñuy waaj a dugg, Yàlla na nga fekkee, Yàlla na nga bokk ci ñi koy fekkee. Bi jaay Seydina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla defal la ci naataange, sutura. Lépp loo amoon tiis ci at mi ñu génn te amoon ko ci naqar, am ko ci métit, yal na la dëddoog jàmm ak salaam. At mi daal ñuy jubal, sama doom ndey, yal na nekk atum naataange ci yow. Yal na nga ci am surclassement boo xam ne da nga dem ba yëg ko ci sa bopp bu baax ci ay njëriñ. Yal na ko Yàlla def bi jaay Seydina Muhammad, yaa képp koo njaboote ak ku lay njaboote. Maa ngi kontaan ci yow xarit, doom ndey. Audio bi nag partagé ko képp kuy sa soppe. Man mii bu ma bokkee ci say soppe, dellawaat ma audio bi, xarit, doom ndey. Déwénati,